Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki julliti àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sàkku ci képp koo xam ne Yàlla man loo na ko ñu ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ñaan Yàlla ajjuma ji nu jëm bu midi jotee, ñoo ngi sàkku ku ko man ñu jàpp ba set, julli ñaari rakka, tàllal sunuy yoxo Yàlla. Luwaay man ci téereem bi Alxuraanul Karim mu jàng ko, waaye mu gudd mu gàtt, ñu jàng ko njàngum teewlu, njàngum kuy toroxlu. Dafa am kilifa gu mag gu waxoon ni Alxuraan day foo ko jube mu ni la laa yamassuhu illal mutahharun, nga dem jàpp ñëw mu ni la laa yamassuhu illal mutahharun, nga dellu dem sangu janaaba ñëw mun la laa yamassuhu illal mutahharun, nga ni man day jàpp naa, sangu naa, te laab laabug yaram ak laabug xol laa ci xam. Xanaa kon laabug xol la ma Alxuraan di wax. Laabug xol nag mënta am ndare du danga teewlu ci sa kanam boroom. Loolu lañ ci gën a bëgg, ñëpp teewlu ci kanamu boroom bi subhanahu wa taala. Danga teewlu fi kanam sa boroom, tuub tuub gu sell, ñun ñëpp ñu maasee ndoo tuub, kenn ku ci nekk jàpp ni balaa bii li waral mu wàcc maa ko def. Tuub, tàllal suñuy loxo. Nee na boo nee auzu billahi mina sheytaani rajim, boo nee bismillahi rahmaani rahim, mbootum Alxuraan daal dinay taxaw moom. Boo guddalee ak boo gàttalee, boo jàngee 50,000 kaamil ak nga jàng fa benn kaamil ak nga jàng fa benn laaya ak nga jàng fa fatitul kitaab ñoo bokk yam. Kon ñoo ngi sàkku mbokk yi ku ko man lii ñu def ko ajjuma bii ñu jëm incha allahu rabbi, ngir jëmmi Yàlla, te ñaan ko moom mi nga xam ni bu ko neexee ci xef ak xippi mu teggil ñu balaa bii, mu teggil ñu ko, te it dàqal ñu lépp luy balaa. Waaye ñu fasaale ci ñaan ci Yàlla jubal ñu, jubal ñu ba lépp luy indeeti balaa duñu ko def. Waaye tamit ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu ay njiit yu jub, yu jublu Yàlla, te bàyyi di doxal ay mbir bëgg cee génne loxob Yàlla. Waxtu wu ne lu Yàlla bañ ñu ni danañ ko jëmmal. Daganal jigéen juy jaay seen bopp, daganal nan naan sàngara, daganal ak ngóor jigéen, mbooleem lu Yàlla taxoon mu alak aw askan tey ñoo ngi koy daganal ci turu nit ñi, mel ni koy jàmmaarloo ak Yàlla. Ñun nag Namruus Yàlla da ko yebaloon aw yoo, yoo bët mën na caa tege. Fa mbewam nga àggoon ci xeex ak Yàlla, aw yoo la ko yebalal. Tey nag ñun yegg nañ ci xeex ak Yàlla foo xam ni lim ñu yebal bët sax du ci tege, te àdduna sépp a ngi tiit fi mu nekk nii. Kon tiitaange ji ak njàqare lii Yàlla mooy ki nu ko mën a teggil. Mboolem mesure yi ñuy wax yépp nag ñoo ngi koy dëggal, na nit ñi fegu, na nit ñi moytu. Waaye li ci war a njëkk li ñu war a def ci moytandiku balaa bi ak muslu ko mooy dellu ci Yàlla, tuubal Yàlla, te ñaan ko yi tamit mu soril ñu lii, te it musal ñu ci lépp luy taxati balaa di wàcc. Yàlla na borom bi fegal ñu ko te fegal ko àdduna sépp. Loolu la Ànd Sàmm Jikko Yi di sàkku ajjuma ji nu jëm, di dëppook 10 fan ci weeru avril,